Sénégal dañ ko dénkoon koo xam ni lu ko neex la doon def, muy Macky Sall. Toog ba mu neex ko, mu jële fi poste premier ministre. Loolu dogalu boppam la. Mais loolu jox ko opportunité muy def lu ko neex te kenn du ci am pexe te kenn mënu ci dara. Tey bi ñu ëgsee ci réew mi, mu bàyyi ko ci yeneeni loxo, campagne yu détracteurs yi tey doonul ludul Sénégal dafa naqadi. Sénégal dafa naqadi, bien sûr, parce que li bàyyeekoo ci rapport Cour des comptes yi, bu ñu toppee nit koo xam ni antan ngaa def sa peuple lu mel noonu, ndax li nga jiite woon peuple boobu, defe naa ne li wax ci yow mooy yóbbu la ci li ñuy wax trahison. Macky Sall dañ ko war a àtte ndax li mu teg peuple Sénégal. Alors tey li ñu war a def comme campagne, waxtaan ci ak nit ñi, mooy ñi fi nekk yëgsee guñu ba mën a yàq. Waaye dañuy ñëw fekk ñu yàq ba noppi. Loolu ñu yàq nag, caaxaan defaru ko. Loolu ñu yàq itam neexuta defaraat. Yàqute ci wàllu am-am, yàqute ci wàllu koom-koom, yàqute ci wàllu social, yàqute ci wàllu jikko, yàqute ci wàllu saboté. Ba nga xam ne tey chantier bi gën a rëy Sénégal mooy defar moral yi ak jikko yi. Te ñi ko yàqoon mooy ñi fi nekkoon. Lan moo nekk seen prétexte tey? Mooy dëkk bi dafa naqadi. Dëkk bi dafa naqadi, bien sûr, parce que fokk mu naqadi, parce que li tax mu naqadi, responsabilité Macky Sall la. Te alors que nit ñi nanguwu ñoo wax loolu nit ñi réalité ni leen Macky Sall moo yàq Sénégal laataa muy dem. Parce que écart ak pertement bi nga xamante ni Sénégal perte na ko tey ci wàllu am-am, ci wàllu koom-koom, ci wàllu réalisation, ci wàllu liggéey. Waaye ki jël ki nga xamante ni moom moo indi loolu Sénégal, wax dëgg Yàlla, moom mooy responsable lépp lu arrivé Sénégal tey. Kon nit ñi tey loolu message boobu la ñu war a dégg, te noonu la ñu war a waxee ak ñoom.
Surtout.
Noonu la ñu war a waxee ak ñoom. Macky Sall, pexe bu mu mën def na ko pour fexe ba Sénégal yi du ñu comprendre deal bi mu doon teg, yàq gi mu doon yàq Sénégal, ni mu doon dundee ci Sénégal. Ñu bàyyi ñoo ay infrastructure yoo xamante ni bii xëy na dañoo foog ni ci loolu la ñu yaakaar pour mën a tabax Sénégal. Fekk na loolu noonu, Xalifa, moo ñu gën a rey, parce que lu mu ci doon da cee da cee da daf ñu cee bàyyi ak bor boo xam ne tey balaa ñu ko fay dinañu daw Safa ak Marwa soo ko fay. Kon Macky Sall, réew mu bii ma la ñu bàyyeel. Ci nit ñi nag am na ñuy wax ni dëkk bi neexul. Dëkk bi neexul, bien sûr, mais lan moo ko sabab? Bu fekkente ni bi yow da nga tàmmoon am-am bu yomb, bu fekkente ni bii bunt boo fëggoon mu ubbeeku, bu fekkonte woon ni dañu vulgariser toog muy dox, toog muy dox, nekk dunguru muy dox, nekk subordonné muy dox. Mais loolu bu ñu ko fi bëggee génne, ñi tàmmul woon liggéey te bëgg di am, wax dëgg Yàlla, fokk ñu jàmbat, fokk nit ñi dégg leen. Parce que nit ki war na tàmm di dox ak am-amam ni mu toll. Mais incarne benn train de vie boo xam ni daf lay wóor ni train de vie la bu argent facile la, ni nga koy amee yomb na. Ni nga koy amee jaaduwul, ni nga koy amee liggéeyoo ko, gëmloo sa bopp benn privilège, dëkk foo xam ne du sa am-am, di voyage, voyage bu dul sa am-am, voyage d'affaires. Politiciens yi di def lu ay njuuj njaaj pour mën a jot xaalis. Nit anta na taxaw génne ay liyaasu xaalis di ko distribuer, di sànni, teg sa kaw taabal mu fees dell ak ay billets nga koy séddale, ndax ni da ngay yokk sa militantisme ci wàllu politique, da nga leen di defal ay financement caaxaan. Mais Macky Sall, pëccxoo gi mu indi woon Sénégal dafa jéggi dayoo. Bu musaan di waajal loolu mu doon woowee tournée économique, ma koy woowee tournée politique ak tournée naxaate. Leader yi dëkk ci gox yooyu, waxuma li ñuy yàq ci xaalis ci seeni ay militants, waxuma li ñuy yàq ci xaalis ci ay togg yu amul fayda, waxuma li ñuy yàq ci xaalis ci ay car yu ñuy transporter ay militants fictifs, waxuma li ñuy yàq ci xaalis ci li ñuy fay ci ay t-shirt ak ay pancarte, waxuma li ñuy yàq ci xaalis ci li ñuy fay militants yi, mais li ñuy yàq ci xaalis pour wane seen bopp ci kanamu Macky Sall. Da ngay gis benn soi-disant leader wala ku ñu dénk benn responsabilité ci biir APR di ay millions ngay génne pour defarlu ay pancarte yooyu affiché uniquement pour Macky Sall bu ñëwee gis sa tur ci tableau yi. Ñu jël askan wi, xaalisu askan wi, di ko fowe ci façon bu kenn mus a gis. Suuf si saa bu leen neexee dagg. Lëkkatloo ak ay nit yu nekk ci administration, ñu nangu suufu baykat yi ci.
Ci maa tey, forcé leen ci ak maa tey, intimider leen ci ak maa tey, noggatu leen ci ak maa tey, jàpp leen, dugal leen kaso, ñii ay gendarme di leen dóor, ñii ñu amaan leen ñu tëdd kaso. Macky Sall lu ko neex la doon def. Ñi ngi wax réduction des comptes ou règlement de compte, nuñ ko woowee baax na, comme ni ko Cheikh Omar Diagne waxee. Waxteef moom da nga koy rëbb, bien sûr. Boo ko mënee jàpp waxtu timis baax na, bu dee waxtu fajar baax na, pour sàkkal ko pexe balaa moo faat suñu ay doom, bien sûr. Nuñ ko mën di interpréter baax na, parce que yëfi waxteef li ñuy def. Léegi nag, comme dañ koy woowee règlement de compte, d'accord, même bu dee règlement de compte, on assume. De toute façon, képp ku fawe alalu askan wi daa yoon dina am ci yow yoon. Loolu moom mu gudd mu yeex, te Ousmane Sonko bi mu waxoon dafa leer. Bala ñoo xam ni gars yi dañu fowee alalu askan wi, mooy ñu nangu seeni ay bien. Xam nga, toog fii am ay kër, am ay hectares suuf ci biir Ndakaaru, mais loolu du saafara lu dul ni dañ koo nangu. Nangu xalifa def ko ci édifice public yi. Fi fépp fu gouvernement doon loué, dootu fa loué, day dem installé fa moom fa, ñu xam ne lii moomeelu état bu Sénégal la. Ñu jël seen bien yooyu jox ko état bu Sénégal, état bu Sénégal di ko exploité. Dama toog asam benn waaye démb. Non, barki démb ci guddi, mu ni ma dañ ko indil redressement fiscal ci benn kër bu mu doon loué, mais dafa màgget et cetera. Man ko déedéet, du question situation kër gi de, du question aussi liñ la indil, da nga tàmmul woon fay impôt. Xalifa, boo tàmmul fay impôt, wala nga tàmm bu gaa yi ñëwee nga neexal leen dem, bis bu ñu la indilee redressement nga foog ni ñi fi nekk dañu la contre. Dëkk boo dem ci àdduna dafa am fay impôt. Dëkk boo dem ci àdduna dafa am fay impôt, parce que impôt ci la am réew di doxe. Ñi nekk ci seeni ay service, ñi feebar ci yéen, ñi bëgg jàng ci yéen, yow li nga am ci koom te sam réew jàppandalal nga am ko, amul lu ci génne jox ko état, état dajale loolu, mën cee fay ñi nekk ci seen service muy fonctionnaires yi, mën cee tabax ay infrastructure, mën cee tabax ay édifice. Noonu la état di doxee. Bu fekkee nag tàmmoo fay impôt, mooy li détracteurs yi di wax naan ñi fi nekk fayee ko impôt dong la ñu mën. Mais bien sûr, parce que Macky Sall da doon fekk ko war a fay impôt, mu mel ni moom moo moom impôt bi. May la ko. Ñaata société ñoo am exonération fii Sénégal tey? Fu mu tegee? Ban exonération? Fan la tegee? Kooku continuer di dajale ay milliards am di yóbbu. Boo jëlee tey exemple Ciments du Sahel, mu nekk ba tey BTP.
Génnagul.
War a jeex ci mois de février bii ñu nekk. Léegi nag question bi mooy: Birame Souleye Diop est là, est-ce que dina renouveler contrat wu Ciments du Sahel, bàyyi ko BTP, nga xam ne ciment mu juddu bërki démb sax mu ngi miin? Loolu question la.
Ñoo ngi le 20.
Xeet yu mel noonu, dama jël benn exemple boobu. Moom la Macky Sall doon seetaan, ñu koy tripatouiller, di ko yàqe alalu askan wi ci ak maa tey te tegul fenn. Ñu jox la ay hectares suuf, nga sañ ko exploiter, di fa génne ay matières premières pour def lu la neex. Yooyu xalifa dina dakk. Fekk nit ci dëkkam créer fa société bu mag bu amul dëkk ba njëriñ, respecté woo li ñuy wax RSE, ba noppi doomu dëkk ba amatuñu droit wala sañ-sañ créer entreprise taf ci seen turu dëkk. Mooy Kirène. Tey amul kenn ku dëkk Kirène ku am sañ-sañu jël sa turu dëkk taf ko ci sa turu entreprise. Parce que ay étrangers jël nañu turu dëkk ba, créer ci ndox, créer ci leneen ak leneen, ba noppi protéger ko au niveau international. C'est tellement grave ce qui se passe au Sénégal ci ak maa tey ñu toog di seetaan. Ñu gis ay nit yuy def agro business, ñu leen di woowee ay entreprise, ñuy générer ay millions, ay centaines de millions ou ay milliards par an. Nañu xool seen diggante ak impôt. Boo demee bay fay impôt, nekk entreprise, donte woon ci agriculture nga nekk wala élevage nga nekk, mais da nga war respecter normes yi nga xam ne moo jaadu ci diggante entreprise ak ay employés. Ban inspecteur du travail nga mos a gis mu dem ci tool, xool liggéeykat yi fa nekk di liggéey nan la ñuy liggéey? Am na ay jigéen yu nekk ci benn tool di fa witti tomate lu toll ci 10 at, ba léegi journée 3000 francs lañ leen di fay, du benn këyit de reconnaissance, te dañoo war a nekk ay employés. Ñu am yu ñu banaliser, sàggane ko Sénégal, te lépp ci nguuru Macky Sall la.
Sans compter nag sàcc direct gi, sàcc direct koo xam ne nëbbuwul, làquwul, lépp mu teg ci concoom. Benn moment de sàcc boo xam ni amul dëkk bi, amul premier ministre, amul dara. Bi mu sàccee ba géex, soog ni day indiwaat poste premier ministre pour lëndëmal xelu sénégalais yi, pour teg plan am ak pexeewam ci wàllu politique pour am ñetteelu mandat. Bi mu sottiwul la soog a présenté sénégalais yi candidat bu mu soutenirul. Yooyu yépp bluff la, Khalifa, bluff la. Xanaa xamoo coow yi di am ni yépp ci grève liggéeykat yi, grève nii ak nii, xoolal. Uniquement pour étouffer Khalifa problème mu sàcc gi nga xamante ni bii moom la ñu sàcc alalu askan wi. Grève bi, Yàlla xam na ne amul doole, mais am na média yoo xam ni fexe nañu ba nit ñi sentir grève yi. Loolu seen rôle la ñoom. Fexe nañu ba nit ñi sentir ko, te Yàlla xam na ne amul doole, parce que daf ko jarul, parce que daf ko jarul. Ay accords yu ñu signé woon ba noppi, ay xaalis yu ñuy laaj, wóor na leen dëkk bi amul xaalis. Tey état bi bëggoon a fay yenn engagement yi Macky Sall defoon, fan lay jëlee xaalis pour fay ko?
Fu muy jaar?
Fan lay jaar? Yow ngeen gis ku yàq dëkk bi tey, ñépp waroon a àndandoo, joxante loxo ni gaayen kaay leen tabaxandoo Sénégal ñun ñëpp. Na ku nekk muñ la nga doon am, ne ku nekk takk pour ñu liggéey Sénégal 5 ans, jàppale président Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu weesoo 5 at, ñu renouveler waat nag demande yi ak li ñu doon réclamer état, ñu soog a xam ne booba état mun na ko. Mais tey di jaxase, di saboter, alors que ki yàq Sénégal mu ngi ne Marrakech toog di dagg ay billets d'avion rek. Tey mu photo ma Samba. Man Macky Sall cherche buzz, cherche buzz bi mu nekk laa xamul lu mu ci jublu. Yow bu photo ak Trump lu muy jariñ? Bu demee Dubaï lu ci suñu yoon? Bu ñu ko invité, gis naa ko mu naan rafetluwul la fait Ousmane Sonko décliné invitation bi ñu ko invité woon ci pays golfe yi. Moom mooy Mor Ndaje. Lu xew mu dem, moom su ko mënee na def. Ousmane Sonko daa am lu tegu ci kawam niw sas fii pour mu wàcc wante ak waa Sénégal. Mënul xew wu am mu dem. Saa buñ la nee ana nga, nga ni maa ngi nii, di nga yàgg bëgg a dagg bu mu gàcce da doo ko dagg. Mais comme moom nag tibb na ba doyal, bu ko neexee léegi nag lu xew mu ni maa ngi nii. Li wolof di wax rek moom maa ngi tumpal nañ maa ngi yoo nañ joode yoo. Macky moom foo ko ni kaay mun la acca, parce que tibb na ba doyal ak ñoñam, dem Marrakech, dem dëkk fa toog nekk ci lu ko neex. Alors tey moom mooy unique et seul responsable ci lu xew Sénégal. Te xoolal même ñiy wax di dénoncer, di contester, di ñaawlu, di critiquer. Billaahi ñoo la gën a xam ni Macky Sall yàq Sénégal. Dañoo gis dëgg teg ci seen tànk, mais ñoo la gën a xam ni Macky Sall moo yàq Sénégal.
Bëgguñu Sénégal.
Def lu ko neex. Am na ko posé question boobu ni est-ce que man question bi may laaj mooy ndax Macky Sall mos naa bëgg Sénégal? Voilà la bonne question bi ñëpp war a poser: est-ce que Macky Sall a toujours aimé le Sénégal? Mën gaw ma ko, parce que ku bëgg am réew doo fowe waa réew ma ci anam gi Macky Sall fowe waa Sénégal. Kenn du def manifestation, kenn du nekk sa internet, da ngay def post bu tuuti ñu ñëw jàpp la yóbbu kaso. Da ngay joxe sa xalaat ñu jël jàpp la yóbbu kaso. Da ngay jàllale benn article boo xam ne yow sax bindoo ko, ñuy convoqué la. Macky Sall la nekk ci Sénégal def lu ko neex. Yeneen leader politique yi nekk ci wetam aussi foog ni lu leen neex def, di recruter ay nervis. Imaginez réew bu am gendarmerie, am police, am yépp corps yi nga xam ne soxla nañ ko pour sécuriser askan wi. Yow nga antana taxaw en tant que politique féete nguur, fekk ay nit yu amul métier, ponkal am doole, nga recruter leen ni leen ku manifester rey leen ko. Waaw, parce que répression kay xam nga ni wala disperser ay manifestants, police ko man, moom mi def formation. Gendarmerie moo ko man, moom mi def formation. Moo koo xam ne fital lañ ko jox, deful benn formation, doon ab wuyu am doole, ñeen ko ne del disperser ay manifestants, mooy demal rey leen.
Ngay dóor rek.
Demal rey leen kese. Moo tax waa APR yi nekk fii jadd jadd yi ma dañoo yabaate. Ñoom dañoo war a nangu gas seen parti ba mu xóot, ñu suul ko, xam ni dee na.